Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, amaat mbégte encore une fois retrouver leen seen reportage yi ñu leen di defal saa su nekk, ànd si ak Public SN TV. Tey ñu ñëw fi nga xamante ni mooy si tali yi par rapport ak ñi nga xam ne ñoo yore deux roues ak aussi borom taxi yi, war a waxtaane lu soxal njëgal essence bi nga xamante ni mi ngi jar 990 francs, di 1000 francs yu manqué tuuti, ak itam wàllum gasoil bi di jar 750 francs. Lan moo tax loolu ba tey mënul wàcc si jamono joo xam ne Sénégal am na pétrole ak gaz? Daañu waxtaane également itam lu soxal wàllum dem beeg dikk bi ak nawet bi nga xamante ne nii tali yi dafay bëri ay jafe-jafe si wàllum pax-pax yi nga xamante ni am na si tali bi. Kon mbokk yi, topp leen ñu, ñu dem waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si tali bi, daal di ñëwaat léegi lay doon.
Di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, yéen ñi nga xamante ne tamit yéen la ñuy wax waa télé publique. Ah waaw, di leen sant, di leen gërëm, ndax bu leen neexoon ngeen teel seen bagage, kenn du leen xam.
Lu soxal essence bi nga xam ne aussi Sénégal mi ngi fiy jar 1000 francs yu manqué ñaar dërëm, ak pétrole bi nga xam ne feeñ na fi, mu nekk aussi dëkk boo xam ne daanaka fii la essence bi gën a seere Afrique de l'Ouest, ndax loolu jaadu na?
Waaw, xam nga loolu moom daa nekk loo xamante ne tey jii ñun sénégalais yi duñu jaaxal, ndax du fi gulet comment nga, ndax képp ku fi mës a jaar xëy na dund ko conséquence bii nii. Xëy na dañuy ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne ni moom mooy feeñal, xëy na jox nañu ñu bees ñoo xamante ne tey jii lu ci mën a am ci àdduna rek, yaakaar naa ni tey jii si ñoom la ñuy yeeslu pour ñu mën a am loo xamante ne tey jii dañ ciy suturlawu. Essence bi dëgg la seer na, ñun ñi koy dawal nii di koy chargé chaque jour, yow xam nga ci dara li ngay wax rek, mais dañuy ñaan Yàlla ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiite ñu wàññi. À part ça mooy tali yi ngay wax, dëgg la nguur a ngi ci def devoiram chaque jour di def li mu bëgg, mais dañuy ñaan Yàlla ñoom ñi nga xamante ne tey jii instant bi ñoom ñooy population bi, xëy na defar yombul, mais buñ leen xasee defaral tamit ñu am matuwaay bu toll ni ñoom ñu sàmmal ko, ndax kenn ku ne yaay sàmm sa koñu bopp. Man sama koñ nii la demee, dëkkuma fi mais nii la demee, li ngay gis fii rek laay gis sama koñ. Kon dañuy ñaan Yàlla li nga xamante ne nii moom moo nekk ci population bi, képp koo xamante ne def jël nañ tànk defaral la, nga sàmmal ko sa bopp. Xëy na nag nguur yéex na, mais liñ naan bu waaxu su bu yoon jeexul waaxu sul du jeex. Xëy na li si kanam ah nañ ko sutura, xëy na ba xam Yàlla dina si dolli sutura.
Surtout tali yi nga xamante ne ni aussi nawet bi da ngeen siy jànkonteel ay jafe-jafe, moo xam toj-toj yi ak aussi tali yi nga xamante ni war nañ koo defaraat. Yow mi yor deux roues tey, jafe-jafe yooyu ndax da ngeen koy jànkonteel?
Waaye li ma ciy dund du jeex. Ñun kenn fee mënu fay yor oto bu bees, yaa ngi dégg, dawal ko benn 3 ans ferme, moto mënoo ko dawal fii benn 2 ans ferme wala 1 an ferme te amoo ci ay jafe-jafe alay situation. Loolu nag nguur ma ci mën a dimbali. Loolu moom ku la wax kuréel ku dul nguur, nguur ma ci dimbali. Xam nga lu ñu bëgg? Ñu defal ñu ay canal yu bees, tali yu bees, jëmuwaay yu bees yoo xamante ne ñun ñi dinañ ci mën a gis suñu bopp. Ñoom nag ñun ñoo leen fal, mais ñun ñoo leen war a mën a jàppale suñu bopp. Ñun ñoo leen war a jàppale de, waaye na ñoom tànk ñu ngi ci yoon bi ñu ànd ak ñoom. Buñ demee nag fii ak 5 ans yi ñuy wax premier mandat yi gis ñu dara, ah waaw, lu Yàlla xam doy na. Ah jërëjëf waay.
Waaw, maa ngi tudd Fafa Cissé, dëkk Parcelles Assainies unité 16, en face dépôt gaz 19 bi.
Waaw, ñu seet si woon leen, yow nga yore deux roues ak essence di jar 990 francs, muy 1000 francs yu manqué tuuti. Si jamono jooju dëkk yi ñu wër yëpp essence gën fee yomb te fii pétrole am fi, ndax loolu yoon la?
Du yoon. Réew mi dafa métti, réew mi dafa métti, dafa métti trop trop. Am nañu ay président, ay xale lañu, mais dafa tar. Accident yi dafa bëri trop trop, parce que passerelle tali amul benn tali bu si am passerelle boo xam ne fa la nit ñi di jégee. Moo tax accident yi am ci bopp koñ ak mbedd yëpp noonu la demee, parce que dëkk bi amul benn passerelle, benn mbedd amul ci passerelle boo xam ne fa la nit yi di war di jégee. Moo tax mbëkk yi bëri, accident yi bëri.
Accident yooyu mel na ne aussi tali yu bon yi si la bokk, ak nawet bi nga xam ne mu ngi ñëw aussi, yan tali ñoo gën a bon fii en tant que borom dool?
Fi amul benn tali bu baax. Ñoo ngi nii marché Dior lañ nekk, marché bi amul fu ko gën a siiw si town bi. Gis nga tali bi wër marché bi, amul tali bu ci baax. Bu tawee fii kenn du jàll, da ngay jàpp ne fii mbeddu suuf la, amuñ tali bu normal. Gisuma benn tali bu baax si town bi. Moto laa yor, damay wër tali yu bon, tali kambu ba duggee Géejawaay wala ay Pikine sa yaram day daw. Tali normalul, mairie kenn liggéeyul, ñu ci ëpp seen bopp lañ fi nekkal. Réew mi doxatul, daa taxaw trop trop trop.
Ban message ngay lancer autorité yi?
Ñi jàppale ñu, dimbale ñi ak gars yi ñuy jàpp karaj ta ñu tëj ñi tëj ñoo yor morning bi, nañ leen bàyyi ñi circuler. Waaw, ku yor xaalis boo ko tëjee xaalisam doxatul, dara doxatul, réew mi dootul dox, day taxaw. Dafa sonn ba ñu yëg ko, yëg nañ ko de. Waaw, jamono bee métti woon na, mais xaalis da doon circuler, mais léegi nag mënuñoo boole métti ak xaalis bu taxaw. Waaw, day métti trop si ñun. Waaw.
Merci beaucoup.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Man Mamadou Sow.
Modou Thiaw, nga yore moto, essence nekk loo xamante ne ni mi ngi jar 990 francs fii Sénégal, te am na pétrole, mu nekk prix ba nga xamante ni daanaka moo gën a seer si Afrique de l'Ouest. Tey loolu, est-ce que c'est normal si dëkk bu am pétrole?
Non, loolu moom du normal, parce que dama doon dégg ci ay leven balaa ñoom ñu ñëw, dañ daan wax ne dëkk bu amee pétrole wala am na Sénégal bari na lu mu am, maanaam ñoom bu ñu toogee yu bari dina wàññeeku ci réew mi. Mais Sénégal warul am pétrole ba pare essence bi seeree noonu. Loolu moom man gisuma ci sama bopp.
Maanaam tali bi bëri na ay toj-toj ak aussi ndox mi, inondation yi ak nawet bii nii di ñëw, mu nekk problème boo xam ne souvent yéen ñi nekk si tali bi da ngeen koy jànkonteel.
Waaw, ñun moom ñu ngi jànkonteel lu métti métti, mais nag dañ koy muñ te Yàlla tax rek, parce que politique moom boo koy topp moom daanaka fu bari doo fay, fu nga bëgg a yegg doo fa yegg. Da ngay gëm sa bopp rek, après nga liggéey. Mais tali yu mag yi moom, man gis naa ne président Macky Sall defar na ko, mais tali yu ndaw yi nga xam ne moo nekk si biir dëkk bi, man su ma sañoon ñoom ñu def si ay jéego. Gis naa ne ñuy def ay jéego, parce que wax dëgg Yàlla man gis naa ay jéego yoo xam ne mu ngi si biir dëkk bi, ñu ngi koy def ay tali yu ndaw yi, ñu ngi koy defar. Mais su ma sañoon ñu gën koo defar, parce que tali bi route nationale la. Boo xoolee fii ba BRT ba yëpp dafa yàqu, te bu ñu ko seetaanee ba nawet ba ndox mi taw, day gën a nekk problème rek. Su ma sañoon daal ñu defar ko.
Noo gisee liggéey gouvernement bi actuellement, Bassirou Diomaye Faye si bopp nguur gi, un an ak 3 mois yi nga xam ne def na ko fi?
Waaw, am na lu ñuy defar, mais am na yu ñu defarul tamit. Nit moom mënoo defar lépp, da ngay def fi nga xam ne foofu la sa tolluwaay, fi nga mën a toll, sa tolluwaay fu mu toll rek moom nga mën a defar. Mais su ma sañoon daal ñu yokk liggéey bi daal. Waaw, parce que dégg naa si ay nit ñuy wax instant bi dañoo war a bàyyi wax bi, jublu si liggéey bi. Donte ñu ngi liggéey nag, ñu gën a góorgóorlu, ñu gën a liggéey, ñu xam ne sénégalais yi dañoo am yaakaar si ñoom, moo tax ñu fal leen. Parce que tey nga yor sa carte, kenn jëndul la, nga xool nit ki ba mu doy la, nga sànnil ko carte, loolu rek nit ki mënul la koo fay. Waaw, bu ma sañoon daal ñu xool si sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo leen fay.
Man maa ngi tudd Doudou Diouf, dëkk Ndiosmone, région de Fatick.
Ndiosmone, yow sama mbokk nga. Tey ñu ñëwoon seet si leen par rapport ak situation dëkk bi, mais surtout lu soxal essence bi nga xamante ni dafa seer Sénégal si jamono jooju pétrole am. Lan nga ñu mën a wax si loolu?
Foofu nag sama xam-xam da si bariwul, parce que maanaam boo koy seetlu, man si lii rek laay liggéey, lii laa xam. Waaye mbirum essence moom amaguma si connaissance lu bari. Lu ma si waxee loo xamante ne mooy loolu it mun naa doon loo xamante ne amut. Te lii moom réseau la, nañ wax loo xamante ne rek am nañ. En tout cas boo ma laajee ci ñoo xamante ne ci ñoom lay àndal, mun naa ciy wax tuuti, wala nga laaj ma ci loo xamante ne lii nga xamante ne chaque jour ci laay xëy di ci ba ngoon jot, dinaa am lu ma la tontu. Waaye essence moom wax dëgg amatuma ci confiance quoi.
Yëg nga ne Sénégal am na pétrole?
Waaw, dégg naa gars yi di ko wax.
Yëg nga ne exploitation bi commencé na?
Waaw, dégg naa gars yi di ko wax.
Ndax loolu itam ba nga joree moto ak léegi seeraayu essence bi yokku na si ay diggante yu bëri, ndax loolu aussi c'est normal dans un pays?
Waaw, yaakaar naa loolu, yaakaar naa bu yàggee dinañ ci am solution. Yaakaar naa bu yàggee dinañ ci am solution, parce que instant yi dañuy defar mais pareeguñu quoi.
Dafa mel ne yow patriote nga, mais tali yi aussi gis nañ nawet bi suy ñëw sànq ni problème lañ amoon sax par rapport ak ndox yi, taataa yi bëri na lool, tali yi ñu war a defar tojatoo. Yow mi nga xamante ni aussi chauffeur nga, lan nga ñu mën a wax si loolu?
Waaw, loolu encore war nañ ci gëstu, mais yaakaar naa gars yi ñu ngi si liggéey nag, parce que ñoo ngi dugg si biir dëkk bi, du dugg di ñëw, waaye am na tali yu ñuy defar nag. Waaye xam naa tali bi joor bi daal ak 25 daal war nañ koo defar moom, parce que ndoxu canal bi moom sonal nañu lool, te ñun ay moto lañ yor. Nawet bu jotee moom dawal bi day xaw a métti ñun quoi, parce que canal sauvé la quoi, te boo ko laalee da ngaa war a sangu, loolu si war a bokk. Canal bi daal xam naa ne bu ñu ci dimbale woon daal dina mun a am solo trop si ñun, waaw.
Mu mel ne da ngeen siy jànkonteel ak ay jafe-jafe, mais seen matériel yi sax souvent dafay yàqu si loolu noonu wala?
Waaw, loolu am na, loolu am na. Ndoxu canal moom baaxul ci machine, baaxul ci machine moom.
Lu soxal décision bu Conseil constitutionnel si rejeté nouveau règlement intérieur bu Assemblée nationale bi, ndax loolu waruñ ko woon saytu bu baax laataa ñu koy yóbbu foofu bañ koy gàntal?
Non, loolu moom mënuma ci sori quoi, mënuma ci sori parce que amaguma si lu ma xamante ne gën na maa leer 100% quoi.
Noo gisee compagnonnage premier ministre Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye?
Waaw, kontaan ci ñoom rek, di naan kulinaay yi di wax rek, nañ wax rek, waaye ñun ñu doon patriote xam nañ li fi ne. Ousmane Sonko la ñu bugg te moom la ñu Yàlla booleel, te kenn mënul dugg suñu diggante. Waaw, dañ koy bëgg bu faw daal. Waaw, ñu ngi ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, en tout cas Basirou ak Diomaye ñaar lañ, Basirou ak Sonko ñoom ñaar lañ, ku ne kenn la ci ñoom rek. Waaw, jotewuñu benn problème, gars yi ñooy wax rek. Waaw, mais ñun ñu xamante ne ay patriote lañ, xam nañ li fi nekk, chaque jour ñu ngi seetaan.
Xam nañ li fi ne. Waaw, en tout cas ñoom la ñu àndal daal. Waaw, fii bu 2050 ñoom la ñu àndal ñëpp, parce que ñoom la ñu am. Ousmane Sonko moo tax ñu xam instant yi ay wàllum administration, Ousmane Sonko moo tax mu xam ko, waaw.
Ndax itam dëkk bi méttiwaay bii nii moom teguñu ko le premier ministre Ousmane Sonko ak ay kàddum yoo xam ne daanaka da koy yëkkati souvent?
Non, teguñu ko. Loolu daa doon loo xam ne daa waroon am, parce que fu ñu jógee dafa métti trop, fu ñu jógee métti na trop. Waaw, instant yi daal il faut ñu muñ, gën a liggéeyaat, parce que loolu mooy suñu yite. Dañoo war a liggéey ñun zone yi sax, surtout zone yi dañoo war a fonk suñu liggéey bu baax, xam ne loolu lañu am, xam ne dina neex incha Allah. Waaw, dina neex, am nañ ci yaakaar trop.
Waaw, essence moom, bu dee problème essence la, essence moom war nañ ko wàññi. Bu fekkee ne kay lu ñuy gëmal am na, parce que wax nañ ne Sénégal instant bi am na pétrole. Bon, mën nañ ci génne essence ak yooyu yëpp, te ñun depuis boobu ba léegi gisaguñ dara lu wàññeeku, gisaguñu maanaam population bi gisaguñ ci seen bopp quoi. Te normalement dëkk bu amee yooyu noonu, essence war na mën a yomb, dëkk bi war na mën a changer ci lan ay jumtuwaay yu mel ni ay location war na wàññeeku, courant bi noonu, courant bi sax gaa yi am na luñ ci wàññi tuuti, mais location fa mu nekkoon la nekk ba léegi. Yaa ngi dégg, essence bu yokkuwul wàññeekuwul. Yaa ngi dégg, marchandise bi ba léegi mu ngi gën di seer. Ñun loolu kon mënuñu si gis suñ bopp. Te yaakaar naa ne bu fekkee ne dañ naan dañ ne état bi fi nekkoon baaxuñu, kon nañ changé xool beneen état bu gën état bii nii, population bi war nañ ci mën a gis seen bopp. Mais jàpp naa ne instant bii nii ndaw ñi luñ doon xeex amul sens, amul benn sens, ndax ku ci dee da ngay perte. Man jàpp naa ne ñi nga xamante ni deewoon nañ ci ba léegi seeni waajur, bu fekkee jot nañ 100 francs, na kenn génn témoin. Amuñu, jotuñu dara lu mooy ak ñoom dañoo ñàkk seen bakkan.
Ne tali yi souvent yéen ñi yor oto yi aussi da ngeen di jànkonteel ak ay jafe-jafe si nawet bi. Lu ko waral mooy mbënd mi, muy ndox yu taay ak aussi tali yi nga xamante dafa bëri ay toj-toj. Ndax loolu aussi bokk ngeen si ñi koy jànkonteel fii au niveau de Parcelles?
Bien sûr, bokk nañ ci ñu koy jànkonte kay. Yàlla ji bu tawee yow da ngay obligé nga dem gaare, nga gaare sa oto. Yaa ngi dégg, sinon bon mën nga dugg ci pax moo xamante ni après yow li ngay fere sa oto dina toll ci 50 000 wala mu toll ci 40 000. Te loolu noonu yaakaar naa ne ñàkk a liggéey la quoi. Léegi nag bu fekkoon ne man li ma gëm ci tata bu toogee day gëm ne moom moo toog, mu continuer def li muy def te bàyyi ki nga xamante ni moo fi nekkoon démb. Chaque jour booy débat ci kooku ngay débat, chaque jour booy discours ci kooku ngay discours. Ki nga xamante ni moo fi nekkoon te lim ñu defal ñun, lum ñu defal ñun sénégalais yi, ba président di président ba léegi mosuñu gis président bu ci jaar def lu mel noonu, mosut am, mosut am. Du Abdou Diouf, du Senghor, du Ablaye Wade. Kon kooku war nañ ko mën a bàyyi mu dem tëdd, ñoom ñu continuer liggéey seen liggéey. Bu dee dañuy liggéey ay dàkk santeeg ay waxanteeg depuis lu daaw jéeg ak lu 2012 yëpp nga ñëw di andi, amul chance. Ñun loolu daf ñuy tardeel. Tubaab xamul loolu, tubaab xam nga lu mu xam, toog rek liggéey. Tere na ci li passé, passé woon na. Yaa ngi dégg, te mën nañu wax ne dëgg la, nit soo toogee da nga war a continuer, yow nga continuer li nga xamante ni yow loolu nga diggoon Sénégalais yi quoi. Pas nga ñëw toog di andi ay protection chaque jour, ngay jéem a andi problème yu daaw jéeg, ñii leb nañ lii, ñii leb lañ naa. Ñooñu lu ñu leb leb nañ ko, ñoom ñu toog ñi sax dañoo leb. Yaa ngi dégg, mais bañ ko lebee ñun Sénégalais yi gis nañ lu ñu leb, muy BRT bi, muy TER bu jëm ñaajo, muy stade yi, muy yeneen ak yeneen hôpital yeeg yooyu. Mais est-ce que bu lebul woon loolu yëpp dina mën a am?
Mu mel ne yow da nga jàpp que ne gouvernement bi dañ fi nekk di fayantu ak yi fi amoon. Est-ce que ban bilan nga leen di defaral yow tey?
Dañoo fayanto ñoom instant bii nii si xuloo lañ nekk ba léegi, te war nañ dépasser xuloo, liggéey lañ war a def. Ay fayantoo ñii leb nañ, ñi lee leb nañ naa, loolu passé na. Leb nañ te terewu Sénégalais yaa ngi dund ba léegi, gisoo ku kenn koo xamante ni xiif rey na ko wala dee na. Yaa ngi dégg, kon yow boo ñëwee da nga ne comme ñee dañ fi nekkoon di leb wala di yàq, man xaaral ma ñëw jéem a liggéey xool li may def. Mais ñoom bañ fi toogee ba léegi yow lan nga ma mën a signaler ne lii ñoo ko fi def? Stade bi ñu doon dénigré nii, stade amitié bi nii sax Macky Sall ko fi defar, bàyyi ko fi dem. Voilà, te ñoom buñ fi duggee dañu xoggale ko di jéem a rëy mbagg. Yaa ngi dégg, ñoom nañ jàppale Sénégalais yi quoi, bàyyi coow léegi wax yeeg xuloo yeeg yooyu, nañ bàyyi loolu. Loolu passé na te ñu xool ndaw yi fi dee. Man du ma xeexal nit, man xeexalu ma benn président, du président du politicien. Sama papa sax tey su ma wowoon na ma.